Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Papa, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Doole siyaar bu baax.
Papa, yaa ngi xaar le président Ousmane Sonko, président parti Pastef, mu ñëw ziar seen kii seen Mountakha.
Rek ñëpp kay.
Ndeysaan.
Waaw, man mooy sama waay.
Papa, loo xam ci Ousmane Sonko yow, loo mën a wax ci moom?
Ma bëgg ko, fonk ko lool, mooy sama lépp.
Ndeysaan.
Mooy sama lépp. Te Ousmane Sonko, ku bëgg ko songu, ko songu ci songo ci lu baax. Doo yow daanu.
Ah.
Daanu mukk, maa la wax loolu. Waaw.
Wil café gi, wil café gi.
Sonko ci boppam.
Waaw.
Moom man dama ko fonk, dama ko yàgg bëgg.
Mais ñaan Sonko wax ji mu waxoon keroog Touba, naan xaalis bu baax wala dafa dugg ci biir Touba ba gars yi di ko plainte, loolu tamit loolu ki loo ciy wax?
Dara moo luñ ko tus.
Ah.
Dara lañ ko mënul. Ku ko song ci woon da nga daanu.
Kon ku ko songu sànku.
Ku ko song ku ne da nga Foo mu ne dañ ko bëgg a fexeel donc te moo luñ ko dara.
sànku. Laa ilaha illallah.
Maa la ko wax. Lu max mënul bitel mënuñ ko. Man maa la ko wax, man Muntaxa bi.
Papa, yow da mag nga tax ma mag moom Waaw.
Sama waay la. Maa ngi sama 72 at ci ren jii.
Macha Allah.
Maa la ko wax, man sofër camion laa woon.
Te nee Ousmane Sonko li mu waxoon daaw ba léegi loolu lay waxaat, dara mosul changé.
Te kenn la koo xam ne ki kenn tudd ko ci alxuraan.
Dëgg la.
Lu ne ci alxuraan la ko teg.
Dëgg la.
Te li mu wax man moom laa gëm. Nee na mosut a lekk dërëmu kenn.
Way Dëgg la de.
Gëm naa ko. Gëm naa ko, wóolu naa ko. Sopp naa ko te wóolu naa ko.
Dëgg la.
Waaw.
Te ku am diine la, ku am lislaam.
Ku am diine, ku am lislaam la.
Ah, ñu bëgg a yàq dërëm naan diggante ma yoonu mbir daa bëgg a yàq yoon bi, daa bëgg nangam nangam.
Ku ko song ku ne da nga daanu de, maa la ko wax.
Yow yaa ngi fii but ko Sëñ Mountakha Mbacké di ko xaar.
Am naa fi 3 at di fi jaay.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw.
Mais diggante président Diomaye nag, diggante bi ni mu yàqoo ci côté politique, loolu tamit.
Mën naa def, mën naa am ñu defarwaat.
Waaw.
Yëpp seytaane fi jaar rek.
Dëgg la.
Waaye ay gaañ lañu, benn lañu.
Waaw, xamante nañ.
Ah, xamante nañu. Ay gaay.
Sonko Diomaye, Diomaye Sonko, yow gëm nga loolu ba léegi?
Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay.
Est-ce que.
Waaw, te maa ngi leen di ñaanal rek. Saa borom gën leen jàpp ci réew mi. Bañ soo yàlla de bala ñu jóge seen loxo dana yàgg de.
Ah.
Ma maa la ndéem dana abi dana yàgg de. Mbaa bu gën di neex.
2029, yow jàpp nga ne moom dina gagné réew mi 2029?
Sonko.
Waaw.
Ah, te ñuy wax.
Ah.
Kooku kay lu wér la. Lu ma bind maa la ko.
Ilaha illallah.
Côté moom Sénégal bi.
Waaw.
Amut te du am. Maa la wax loolu.
Kon daal yow jàpp nga Sonko mooy jël réew mi 22 2029.
Bu baax a baax a baax baax. Bu baax a baax baax.
Ndeysaan.
Waaw. Te képp ku ma dégg dana ma jàpp. Dinaa ko
Yow sa waa kër, njaboot gi ñëpp Sonko la ñu àndal.
Ñu ngi ci moom.
Kon am nga ci carte yi?
Ba am ko waaye naa bëgg naa ci.
Incha Allah.
Soobee Yàlla.
Merci beaucoup papa, kontaan naa, jaajëf, jërëjëf baax.
Delloo ziar.
Noo jàngatee wàccaay di ñëw Ousmane Sonko fii ci Touba Mbacké, dëkk bu sell bi?
Ginnaaw bu ñu jullee si Seydina Muhammad, ñu sant ñu ñaari waajur.
Sallallahu alayhi wa
Ñu ñëw di ñu waa Sonaged, ñu ngi jóge Diourbel. Ñëw fii Touba pour affaire nettoiement bi.
Ndeysaan.
Ñu ñëw Sonko Touba moom, ça fait du plaisir.
Ndeysaan.
Parce que Sonko moom mooy àdduna. Ñun Sonko la ñu bëgg. Sonko sa. Waaw, Sonko sa kaw sa kanam.
Mais da nga dégg ñuy Sonko li mu waxoon keroog Mbacké, ñu ne kat mu ne kat xaalis bu baaxul dafa dugg ci dëkk bi. Moo tax sax am ay sëtu Sëñ Touba yu ko plainte, loolu tamit loo leen ci wax?
Loolu lu ñu si wax mu ne.
Waaw.
Moo boo dégg bul wax ne jekk-jekk fu mu jëm rek, da ngay xool moo bu fu mu jógee. Nga analyser ko, xam fa mu jëm. Du question xaalis bu dugg Touba rek xaalis bu bon la.
Biir Touba. Waaw.
Mais nam ko waxee loolu la nit ñi war a jël.
Nan la ko Sonko waxee yow?
Man su si ni ma ko jàppee. Ça veut dire que Sonko
Maanaam dëkk bi daal daan daal ñoo xam daal ay homme politique dañoo dugg, waaw, ay politiciens lan.
Bañ Sonko.
Waaw.
Ñoom ñoo jël moo boobu noonu.
Bëgg ko yàq.
Ñu rëyal ko ba mu rëy. Te Sonko moom nu mu ko waxee maanaam.
Dëgg la wax.
Légèrement la ko, maanaam da ko wax loo xam ne si xolam la ko jëlee.
Ok.
Waaw.
Ok, ci loolu Ousmane Sonko am na ñu ni war na dugg biir Touba, jàpp nga ne Sonko war dugg biir Touba?
Sonko dafa war a dugg biir Touba parce que Sonko jullit la, musulman la, taalibe Serigne Touba la. Waaw, man loolu laa gëm.
En tout cas mi ngi ñëw léegi léegi diggante président Diomaye bi nga xamante ni fi mu toll nii dañoo wante ginnaaw, kii wax ni Pastef, Diomaye ni kii kiiraay, loolu loo ci jàng?
Man moom si li may wax mooy
Président Diomaye, waaw.
Président Diomaye.
Waaw.
Comme ça nu mu commencé woon ak Sonko dafa rafetoon trop, bëggul dem ba si digg ba mu bëgg a indiwaat ay tànk bukki. Man pour man loolu la. Dafa war a rafet rek parce que Ousmane Sonko moo ko wan yoon.
Moo ko woon yoon.
Nit nag mënula jël nekk par exemple Ousmane Sonko nekk papaam, ñu dem ba beneen jamono doom bi ñëw ne man maay nekk papa, léegi yow papa toppa sama.
Diggante Sonko Diomaye, kan moo war?
Man am pour man.
Waaw.
Diomaye moo war Sonko.
Ah, Diomaye moo war Sonko. Ok maman, léegi daal Sonko ñu ngi koy xaar. En tant que talibé Serigne Touba, en tant que patriote, la nga koy wax tey jii?
En tant que talibé Serigne Touba.
Waaw.
Ma wax Sonko na ñëw si jàmm. Ñu ngi koy dalal, surtout waa Sonaged. Ñu ngi koy dalal.
Jërëjëf, merci beaucoup, kontaan naa ci yow.
Ok, à plus.
Maa lay ziare.
Waaw, ñu ngi lay bégg bu baax.
Yaa ngi xaar le président Ousmane Sonko mu ñëw fii ci Touba Mbacké ziar Serigne Mountakha Mbacké.
Waaw, bu baax a baax, ñu ngi koy xaar, di ko teeru, di ko teral.
Dëgg la. Nooy jàngatee Ousmane Sonko tey mu fas yéene ñëw léegi-léegi biir Touba Mbacké?
Xanaa nag ñu ko jàngate moom fas ko yéene teeru teral ko, ndax dañ ne boo amee gan da nga koy teeru teral ko. Gan nag maanaam bu ñëw day tax bu doonee bu ñibbee doon ak kon nag la nga ko wan rek, la nga ko wan rek, bu demee moom lay wax. Ñun nag fas na yéene Ousmane Sonko fa mu teg tànkam rek ñu gëstoon ñëw ci ginnaaw. Bëgg ko ci suñu xol nag te Yàlla ak Serigne Touba rek tax, ndax Ousmane Sonko day taalibi Serigne Touba. Ndax ñun buñ koy bëgg Serigne Touba tax mu bëgg, ndax dafa bëgg Serigne Touba te dara ñoru ko lu dul Serigne Touba. Kon nag Yàlla na ko Yàlla Serigne Touba jàppale ba li mu bëgg ci réew mii sun borom defal ko ci barke Serigne Touba.
Mais dina gis ay sët Sëñ Touba dem di ko plainte, ndax dañ jàpp ne Sonko li mu woon keroog foofu ko Touba Mbacké nekkat dafa am xaalis bu dugg biir Touba te xaalis bu baaxul ba mu jur ci ab plainte. Loolu loo ciy wax?
Ah, loolu de li ma ciy wax moom du bari, ndax Ousmane gis-gisam fa mu waxee ak fi doomu aadama yi tontoo dafa bokkut, ndax Ousmane moom lu baax rek moo ko tax a jóg. Waaw, xaalis boobu ba muy waxee fi mu toll nii la tax tontu ya amit ay noonam rek ñoo tontu. Noonam yi nekk nit na fu mu nekk am na koy bëgg, am na koy noonu. Waaw, ay noonam rek ñoo wax, ñoo seet kàddu googu, seet fa mu gën a jube rek, fa mu gën a jube rek ñu waxe fa. Waaye fan waxe ak fa Ousmane waxee dafa sore lool. Ousmane lu baax rek moom moo ko tax a jóg, moom lu baax lu rafet rek moo ko tax a jóg moom.
Dëgg la. Diggante ma sëñ bi nag tey xaritam la seeti ta sëriñam, soppeem, kilifaam.
Di Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou Mbacké.
Dëgg Oui.
fi nekkal Serigne Touba. Diggante Ousmane ak Serigne bi moom daanaka man naa ci wax, ndax seen diggante Yàlla rek ko xam, ndax Ousmane moom ku jàpp sëñ bi la, waaye nag lu mu jàpp jàpp sëñ bi, sëñ bi jàpp na lu ko ëpp.
Dëgg la.
Ndax sëñ bi moom dafa fonk Ousmane, ndax taalibu Serigne Touba bi mu doon. Looloo tax mu jàpp, ndax sëñ bi moom képp kuy taalibu Serigne Touba rek jàpp na rek Yàlla rek tax. Te Ousmane taalibu Serigne Touba. Waaw.
Touba Mbacké ndax pare ngeen 2029?
Ñoo ngi ci ginnaaw Ousmane Sonko, lu mu bëgg loolu lañ bëgg, lu mu bëgg bëgg na loola. Fu mu gëstu ñoo ngi ci ginnaaw ñun waa Touba parce que yéene jàppale.
Jërëjëf, merci beaucoup papa, kontaan naa ci yow.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Mu agsi fii nga xam ne moom ci Touba Mbacké ñëw ziar si sëñ Mountakha Mbacké. D'abord nooy jàngatee tey le président Sonko mu ñëw fas yéene ziar sëñ bi, xaritam, soppeem bi?
Waaw, kilifa gi ñu ngi lay màggal bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Ousmane Sonko moom ci dëkk bi yaakaar naa mbégte la quoi. Bépp patriote ak bépp jullit rek teeru ko dañ ci am mbégte bu baax a baax, surtout mu fekk ni macha Allah. Ñu war a bàyyi lépp rek teeru ko incha Allah. Incha Allah.
La ngay xaar ci moom tey, moom mu fas yéene ñëw taxaw ci kanamu sëñ Mountakha, ziar ko, wan ko li nga xam ne moom mooy kii, jox ko wàccuwaayam.
Waaw, moom comme noonu rek, moom ku ne xam na ne bu ñëwee ci dëkk bi taalibe lay wane. Bañ na ko ba mu commencé ba léegi mosul politique ci dëkk bi. Saa ku mu àndal bu ñëwee taalibe lay wane, surtout maanaam mu nekk ci waajtaay bu sell bi.
Dëgg la.
Bésu màggal. Bu ñëwee yaakaar nañ ne day ñëw pour def waruwaayam, ñu ko ñaanal Yàlla mu yegg ci jàmm rek.
Ah.
Pour am.
Dafa am coow ju fi xam te ne moom waxoon na ko ci Mbàkke ci benn meeting, ndax boobu tamit juróon na benn wax ju rëy, ndax dañ ne woon xaalis bu setul dugg na biir dëkk bi fii Touba Mbacké. Yow en tant que patriote noo ko déggee ak coow li nga xam ne moom moo ci nekk?
Ah non, Ousmane Sonko moom ay waxam du dëgg. Ñu wax ku ko yàq di nga ko defaraat. Moom ni mu la wax tey, suba nga gis firnde. Yaakaar naa teguñ ci 3 jours gis nañ ci ay exemple yu bëri.
Oui.
Loolu moom jarul sax ñu ci wax. Ousmane Sonko moom bul fanaan balaa suba teel nga gis résultat bu leer.
Am ñu ne loolu moo tax Sonko walta dugg tey Touba.
Sonko amul sens interdit Touba, parce que ñi muy àndal ñëpp kenn gënu leen doon doomu dëkk. Ñu ne la Cheikh Thioro Mbacké. Ak keneen ak keneen. Ñëpp a ko bëgg fii. Boo leen woon, boo taxawoon fii talal micro taxaw si kaw yoon ñu ne Sonko rek, ñëpp a lay wër. Kenn gënu koo doon taalib. Barki démb rek bi ñuy laaj addiya 1 million la joxe.
Oui, Touba ca kanam.
Touba ca kanam.
Kenn gënu koo doon taalib ci dëkk bi. Sonko amul sens interdit fenn ci Ko neex dafay.
Ndeysaan. Kon daal yàqkat yi ñoo wax Sonko naan dugg tubaab, mais Sonko moom amul Waaw.
ñu yàqkat, ñu xamul. Ñoo xamul, neexu ñoo waxal. Xam nga nit ki léeg-léeg mën nga bañ a xam, doo déglu ñu waxal.
Dëgg la.
Mais buñ dégloo rek, buñ leen waxalee kan mooy waaji rek, incha Allah dinañ gindee, parce que ñu bëri noonu lañ meloon. Mais buñ dégloo rek, buñ leen gindee rek, dinañ ñëwaat.
Am na ay ñoo xam ñoom ay sët Sëñ Tuubaa la, ñoom dañoo plaintoon ne kat wax ji Sonko wax da leen naqari ba ñu bëgg a plainte. Loolu tamit jàpp nga ne plainte bi dina mujj fenn?
Waaw, nekk sët Sëñ Touba kat, da ngay xool kat mooy Sëñ Touba ba pare. Balaa ngaa nekk sëñ, da ngay set sët, da ngay nekk ci yoon bi Sëñ Touba nekk. Boo nekkee si yoon bi mu nekk boobu, yaa ngi noonu sët, mais deret kese taxul nga doon dara ci nit ki.
Dëgg la, am na solo. Kon daal en tant que talibé, en tant que soppe, en tant que patriote, yaa ngi xaar le président Ousmane Sonko léegi léegi.
Waaw, avec plaisir kay. Ñoo ngi koy bu ñëwee dañuy laf bagage yëpp.
Ah.
Mu dem taxaw teeru ko.
Jaajëf.
Incha Allah mu yegg si, di ko ñaanal mu yegg si jàmm yëpp ak gars yi mu àndal yëpp.
Am na solo bu baax, merci beaucoup, kontaan naa ci yow.
Jaajëf Feeling Dakar.
Jaajëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.